Ay ca bàkk ba jibati ma dikkati jukkil leen li yéen kay xëy fësal nanu ko doo reex La Tribune. Ma dikkaat si tournée ba njiital Sénat kon doon amal démb si commission administrative yi nekk si diwaanu Ndakaaru, waaye seetlu gi neexul de. Doudou Ndir si La Tribune di xam ne ni sax ku jéggi ñoo nekk si dëgg, te tuuma ya ñu doon wax si liste électorale yi naan sax dara leeru sa bëri na si ay lëndëm lëndëm akum nag dëbbub linja. Njiital Sénat nee na dëgg la de, ndax kat nemmeeku nañu sa ay bureau d'inscription yoo xam ne nii ay fictif lañu. Libération ni sax Doudou Ndour moomu de weddiwul tuuma ku jég politique gi de, ndax kat nee na donte du lépp, waaye nag am na lu sa am, ndax am na ay manquement yu ñu nemmeeku si mbindu mi. Waaye mel ni sax njiital Sénat nam da kon xuus si wax ji. Libération moom xuus ba si biir di ñu xamal ni sax xaw ma fu amul fraude, waaye nag jàpp leen ni waa DIC teg nañu loxo si benn centre d'état civil bu doon defar ay kayitu juddu te dara aw sa yoon. Libération ni centre ba sax mu nga nekkoon sa ancien locaux yu service d'hygiène. Waa DIC ñoo xëy rek dikk sa bërëb ba teg loxo ña doon def jëf ju ni mel, te li sa yéeme mooy rek fekk nañu sa bërëb ba Mamadou Ndiaye, waaw, professeur français la de, dañu ko fekk mu doon wut ab certificat de décès pour soxnaam. Waa dikk ba ñu ko laajee mu ne ab soxnaam bu nekk kon sa Espagne moo ko doon wutloo ab certificat de décès pour maamam joo xam ne nii nag deewul de. Waaw, maam jaa ngay dund ba léegi te moom la doon wutil certificat de décès. Waa dikk noo nekkoon nanu ko fungaatee rek yóbbu yóbbaale ñu jiite bërëbu liggéeykaay boobee, te la ñu fa doon def lépp di ay njublang. Waaye jàpp leen ni Doudou Ndir bu Sénat bañ na ba tëdd suuf ne fraude kon dafa am. Grand Place, Sud Quotidien, réew mi ba si Laas, njiital Sénat mu ngaa weddi tuuma de, ni daraay fraude amul si commission yi, te politiciens ya koy wax sax ñoo war a noppi ndax wax waru leen. Kenn gisu leen si commission yi lu dul naka dañuy rek wër di yàq der ak a xaar ba waxtu bu mujj bi ngir naka soogaa daw wutali bërëb ba. Kon nag nanu ub seen ak gémmiñ te bàyyi fraude ba nuy wax ne moo am si mbindu mi. Waaye tontu nanu ko de waa Parti démocratique sénégalais si Grand Place, ñu nga xam ne ni Sénat nag tàmbali naa dox si wax waxeet. Sada Ndiaye yor wàllum élection gi si Parti démocratique sénégalais nee na Sénat mi di weddi ay fraude am na, xanaa du moom moomee moo génne woon ab communiqué 22 ci weer bi juin doon sa signalé ay carte électeur ya ñu doon defar te awul ci yoon. Sada Ndiaye nii la war Doudou Ndir njiital Sénat mooy rek mu annulé mbind mi si liste électorale yi ndax jagut la yenn si ay député jàppee ne jagut ba taxoon sax ñuy sàkk ñu nulal ko moo di rek règlement intérieur bu pencum ndawi réew ma. Ismaïla Madior Fall doon sa kon yooyu ak a yàbbi, waaye ay kàddoom naka la daanu. Thierno Bocoum yëkkati ay kàddu di ko tontu si La Tribune ak Laas. Député bi nee na Ismaïla Madior Fall dafa mel ni sax ku tàmbalee naax di gën a sori daraja ga taxoon ñu naaw ko ni professeur université ga mu doon, ndax na mu xalaatee si recours bu 19 député yi kon dugal ngir ñu nulal vote ba, loolu daal du xalaatu nag boroom xam-xam. Wax ja ajul ngooñ te si kamu jóge sax dafa mel ni ku desub yëngal la desub yëngal te coow la bari woon sa lool di takkader ya Sénégal waroon kon yóbbu sa Yemen. Laas xëy si sampub laaj ni mbaadu nguur gi def saa dellu gannaaw. Yéenekaay bi ne sax mbir yi gëj nañu saa yëy yàbbi gannaaw rek ba ministre des affaires étrangères yeggee député yi kàddu njiitu réew mi ni dana yebal 2100 si ay soldats sa Arabie Saoudite. Coow la naka la jolli, ñu jekki rek lépp ne tekk, kenn àddootu sa takkaderee des toog di xaar te ba fii fourage daal di xëddeen. Ma dikk si l'Enquête defub gëstu ab taxaw seetlu la def ni 2007 ba léegi sunu njiiti bokki moomeel yi dañuy lajj si opération de déguerpissement ya ñuy faxal di amal, ndax fanu leen di dàqee jële fa seeni table, ëllëg fa la ñuy dikkaat rek la seenum njaay. Waaye Moussa Sy, maire bu Parcelles Assainies, nee na loolee yëpp soo leen ko gisee mu am dadi rek loxol nguur gi si boppam moo ca génnut. Ña teg loxo te fa ñu ko teg teggiwuñu ko ba léegi di waa régie publicitaire yi, nee nañu amul jiixi jaax, amul sax ak laam-laamee seen plainte contre Barthélémy Dias ba léegi retiré wu ñu ko de. Na leer, plainte baa nga fa ba léegi ndax moo caxat-caxatee seeni panneau publicitaire si tey bakkenam, kon na yet ba dal si kawam. Régie publicitaire yi ñooy ni àddoo si La Tribune. Mamadou Moustapha Ndiaye député la daal di leen saa feelu ni Barthélémy Dias si La Tribune dafa war a xoolaat ab doxalinam ndax kat comportement wam dese naa jag de, te ku ñëpp joxoñ nga daal di sikk, ku ñëpp a tufli nga tooy fa tooy ba defi njombe di rek sa Kaffrine. Taw ma njëkk a wàcc sa diwaan ba tax na kon rek kër yu sa bari ndox mi nangu na leen, jur yu bari nag ndox mi yóbbu leen, ndox ma yemu sa de ndax njombe laa ngay woy ba léegi. Jàpp leen ne gouvernance ba ak CM Babacar Kobar Ndaw ndox ma nangu na leen de. Mairie bu Abdoulaye Wilane ak conseil départemental ba ñoom it fu nekk ndox maa ngi fay sennee taw meexi njombeem sa Kaffrine. Waaye jàpp leen ne njombe la mu ngay xeeñ ba léegi sa peggub aéroport Léopold Sédar Senghor bu Ndakaaru, ndax kat gannaaw coowal kër ya féete gannaaw cité Tobago, jàpp leen ni gëneen ak coowal suuf juddu na fa de. Titre foncier 350 GRD ak nag 4407 DG la sa am tey nab xel de. Le Quotidien ni sax ay suuf la ya ñu jagleeloon ay lotissement administratif ngir nag dalal fa ñi nga xam ne rek aéroport ba daf leen a laal. Waaye ñooñee nag ba ñu demee sa bërëb ba mbette la ñu fa am de, ndax kat fekk nañu fa ay ministre ak ay haut fonctionnaire yu nekk ci nguur gi teg sa loxo ba noppi nag daal di koy pàccoo. Ma gestu Réew mi Quotidien, Pape Diop, maire bu Ndakaaru, dëggal na de, dëggal na ay kàddoom, nee na moo takk mama jee bu Walfadjri, waaye nag weddi na ba mu set, nee na waru gar ba bu ñii di wax ne 15 million la, loolu amut, 2 million képp la ko jox ni waru gar. Ma jeexalee La Tribune ak la xew sa Ouest Foire. Benn borom kër moo toppee benn soxna ba mu luye woon ab këram ngir mu fay ko bor ya mu ko.
Ko yorel bés bu Yàlla sàkk mu dikk sa soxna sa di ko ko laaj, soxna sa di ko dawloo. Ba mu demee nag ba mu ñu kaayam yegg si dëj dëpp gi, laaj ma la mu def. Waaja deful lu dul rek wootal ndaw sa, wut ay boroomi doole, ñooñee jël ko rek tëral sa waañ ba, patam patamee ko, jàpp ay bagaasam, dëxëñ lépp sànni sa biti, ndaw sa abale. Mu ngoog, dig daje ëllëg si yeneen yéene.